Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalat al imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahu llahu taala. Gannaaw bu ñu tàmbalee buntu bi di baabun fi daxaaya waldabaix wal aqiqati wassayd ila axiri. Buntu bi mu jagleel lu aju ci tabaski ak lépp lu aju ci rendi ak rëbb ak yu demee noonu yi. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñi ngi taxawoon ci masaayil yu aju ci rendi, muy addabaix, ci fa muy waxee wa zakaatu qat'u alxulquumi wal awdaaj la yujzi'u aqallu min dhalik. Masala mu aju ci rendi, mu ne wa zakaatu, rendi ci lépp lu ñuy rendi ci bahimatil an'am yi Borom bi tabaraka wa taala daganal ñu jëfandikoo ko, jëfandikoo seeni ndawal su mel ni xar wala béy wala nag ci di ko rendi. Dina ñëw ci gëléem ak masala mu wax ci lu ñu tuddee naxar, muy loj, bu fekkee contraire bi dañ koo def, maanaam lu ñu waroon a naxru ñu rendi ko, lu ñu waroon a rendi ñu naxru ko, lan mooy àtteem? Loolu dinañ ci dikk. Waaye balaa loolu mu ne wa zakaatu, ni ñuy rendee, maanaam rendi bi nga xam ne mooy daganal lool ci li Yàlla daganal ñu jëfandikoo ko ci rendi. Rendi ba tax ñu naan rendi bi daganal mooy qat'ul xulquumi wal awdaaj. Fii daf la see wax li ñu tuddee minimum, mooy nga dagg li ñuy tuddee xulquum. Xulquum mooy put fi ngelaw gi di jaar, al xulquum booy rendi nanga ko dagg. Li ñuy tuddee al awdaaj. Al awdaaj ñenn ñi naan la al wadajaan. Al wadajaan ñaari sidit la yu mag yoo xam ne ñoo koy séq, ñooy séq put gi. Nee na lii moo ci gën a néew, laa yujzi'u aqallu min dhalik, maanaam bu fekkoon dafa rendi te daggul put gi, maanaam medd la. Kadalik bu doon dafa rendi dagg put gi kese kese kese, bàyyi aw daaj yi, muy ñaari sidit yooyu ma la wax léegi seq boli gi, kadalika dañuy jàpp ne medd la ci ngiru Malik rahimahullah. Kon lii dana la mooy minimum. Yenn saa yi nga gis ci téere yi ak ci yeneen sifaat yi ñu ne la kii rendi li muy dagg ci la muy rendi ñeent la. Li mu wax fii ci alxulquum ak almari ak alwadajaan. Alxulquum nee naa la léegi mooy fi noyyi gi di jaar, almari mooy fi ñam gi di jaar, alwadajaani mooy ñaari sidit yu mag yooya séq ko. Bu daggee loola lépp rend gi mat na, ndax foofa la deret ji di jaar di sànni deret ji ñu la waxoon ne mooy addamul masfuux gi war a génn ci yaram woowa ngir mu mën a dagan, ndax deret jooyo bu ci desee mu dee, deret ji des fa, loola mooy nekk medd.
Ndax deret jooju dafa war a génn. Kon nit ki rendi na xër ci ba muy rendi, na ko wóor ne paaka ba ba mu jaaree ci put ga, dagg na put gi, weesu ko dagg minimum alwada jaan. Loolu moom bu ko daggee rek ba deret jooju sànni, rendi booba dagan na. Mu teg ci meneen masala ci wa in rafa'a yadahu ba'da qat'i ba'di dhalika thumma a'aada yadahu fa ajhaza fala tu'kal. Mu ne bu fekkee moom mi rendi dafa teggi loxoom, wa in rafa'a yadahu, bu dee dafa tàmbalee rendi ba ci yàgg yëkkati loxoom, teggi loxoom, ba'da qat'i ba'di dalik, gannaaw ba mu daggee lenn ca lañ la waxoon, lenn rek la daggagu matagul, mu teggi loxoom. Bi mu teggee loxoom, thumma aada, mu delluwaat ngir mottali, aada yadahu fa ajhaza, mu delluwaat nga daldi koy jekkali, loolu mooy ajhaza, mu sedd. Mu ne bu boobaa fala tukal, loola deesu ko lekk. Ndax lan? Ndax nee na teggi gi mu teggi loxoom te matagul. Maanaam daal nga déggee ci ne ci ngiru Maalik, kii rendi bu xësee ba dawal loxoom du ko teggi te la muy dagg matul. Saa su ko teggee ci diggante bi, nee na deesu ko lekk, maanaam medd la. Loolu nag ak wuute la ci borom xam-xam yi. Am na yeneen i borom xam-xam yoo xam ne gisuñu xaraj, maanaam jàpp ñu ne dara nekk na ci bu fekkee bi mu dawalee loxoom tàmbalee dagg, li ñuy tuddee ittiraar moo ko dab ba loxoom teggeeku, waaye du sax ak tayef, waaye ittiraar la, maanaam ñàkk pexe, xëñ na paaka ba daa rëcc par exemple, wala leneen, ñu jottaliwaat ko ko mu yeggali. Bu boobaa nan dagan na, ndax kooku fi xukmil muttar, du ak kiyam, maanaam du ak tayeefam, bokk la koo xam ne moom da koo tey dawal loxoom ba mu neex ko teggi ko di lijjanti leneen, ñëwaat di yeggali, déedéet. Bu boobaa moom la shakk ne ni mu ko waxee la. Mu teg ci meneen masala, wa in tamaada xatta qataa ar-ra'sa asaa wal tukal. Moom mi rendi bu fekkee dafa continuer di riiti rek ba sax ba tàqale bopp ba ak baat bi, kooku def na lu ñaaw. Du noonu la ñuy rendee, xam Allah, du noonu la ñuy rendee. La daggal lañ la daggloo rek te yem fa. Mu ne doonte ne dagan naa lekk, wal tukal dagan naa lekk, waaye def na lu ñaaw. Rendi dañ ne la daggal yii, yooyu boo ko daggee rek arrêté. Ñenn dañoo ëppal, ñenn ñi waxuma la ñeent yooyu noonu, dañ koy weesu dem ba sa yax ba, te loolu yaa ngi mbugal bàyyi ma ba bàyyi, maanaam boo daggee put ga boli gi, dagg wada jaane rek doy na ci deret ji sànni, deret ji noonu muy sànnee doy na ci mu sedd. Waaye boo sa continuer di riiti, maanaam di xiij dem ba daggaat yeneen sidit, mooy yu weex yooyu ngay gis fii, ak dem ba sa yax ba, yaa ngi koy mbugal te deewagul, yaa ngi koy mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, ida dabaxtum fa axsinu dibxa wa ida qataltum fa axsinu alqitla wal yuxidda ahadukum shafrata wal yurix dabixatahu, la ko waxoon. Ni ko borom bi tabaraka wa taala dafa farataal ngay rafetal lépp looy def, nanga ko rafetal. Te nee na même booy rendi na nga ñawal paaka ba ba mu ñaw ngir mu gaaw. Ba nee na ko booy rendi na nga rafetal rendiin wa, fa axsinu dibxa. Mu wax ci jeexantal xadis wal yurix dabixata, na ko noppal, na ko gaaw a noppal, bu mu ko teg loo xam ne lu metti la. Naam Yàlla daganal nga rendi ko, waaye dagananul ba mbugal ko.
Mbugal ko. Kon comme ruugi doy na rek ci ruugi génn nga dagg put ga ak ñaari wada jay ni yi, alal aqal boo yeggee foofu arrêteel, bàyyi deret ja sànni ba mu sedd. Bul sa nekk di def leneen comme ñenn ñi nga xam ne dañuy dem damm looso. Nga gis ko bu rendee ba pare ñun dëpp noonu bopp bi rek munu ko, mu tekki bi damm loos bi. Yaa xi lu la damm loo loos, yaa ngi koy mbugal, deewagul, bàyyi ko mu sedd. Yooyu yëpp ay njuumte la yoo xam ne ñenn ñi rendi dañ ciy tàbbi. Moo tax mu ne la fii wa in tamaada, bu fekkee dafa ëppal, xatta qataa rasa, ba tàqale bopp ba sax ak baat ba, kookoy day asaa def na lu ñaaw. Wal tukal, lu ñuy lekk la nag, lu dagan la, waaye def na lu ñaaw. Niñ ko waxee ci xar yeeg bëy yi, noonu ñu ko waxee ci même ginaar. Ndax boo doon rendi sax ginaar, doy na rek nga dagg put gaag wala jëy ni doy na. Waaye ñenn ñi foog ñu tàqale sànni ko fële. Wala it ñi liggéey ci ginaar yi, yenn saa yi ni quantité bi di bare noonu, nga gis ñu yàkkamti, duñ ko bàyyi mu sedd, waliyaadu billah. Bu ko nee nii rek ginaar commencé fëta fëte, mu jël sànni ci biir ndox mu tàng mi par exemple, mu ne koy kii diplômé lañ koy wax de. Yaa xi bàyyi ko mu sedd, yaa ngi koy mbugal encore. Bàyyil ginaar gi mu sedd. Ak boo doon rey junni bopp, maanaam quantité yi, bàyyi ko mu sedd balaa nga koy suqi. Naam, mu teg ci wa man dabaxa min alqafa lam tukal. Beneen masala, wa man dabaxa min alqafa, ki tàmbalee rendi moom ci ginnaaw di ñëw ci kanam, loolu moom medd la, dees ko lekk. Alqafa, nga tàmbalee ci ginnaaw di rendee ginnaaw di ñëw. Ndax lan lu lan moo tax medd la? Ndax loola nga tàmbalee ginnaaw di rendi dana dee te yeggoo ci dagg boli ga nga xam ne ak war a jëy nañ la wax ne fa la deret ji war a jaar génn, muy almasfuux, addamul masfuux, foofu la war a jaar génn. Yow nga tàmbalee ko fële, muy métit lu rek di métit lu ba dee te yeggagoo sax deret ja génnagul, kon medd la. Kon moo tax mu ne la waman dabaxa min alqafa lam tukal. Mu tuxu ci masala mañ leen waxoon sànq nag ci am na yoo xam ne ci bàyyi may dañ leen di rendi, maanaam ci dagg seen boli. Am yoo xam ne dañ leen di naxar, muy loj ci jam leen ci li ñu tuddee fi boli gi di dajeeg dënn bi fii, nga xam ne foofu dafa am sidit boo xam ne buñ ko fa jamee ci gëléem par exemple, gëléem deret ji day sànni, ab sidit la boo xam ne ñu koy def xam nañ ko, xam nañ fi muy féete. Buñ ko fa jamee paaka bi, deret ji day sànni. Léegi nag bu fekkee dangaa jël am xar wala aw béy wala nag nga def ko noonu, wala gëléem goo xam ne dañ ko waroon a naxar nga ñëw di ko rendi, nga rendi ko, lan mooy àtteem? Mu ne wal baqaru tudbax, nag dafa bokk ci li ñuy rendi. Fa in nuxirat ukilat, waaye nit ki bu fekkee dafa bañ a rendi nag mu naxru ko, dees na ko lekk, dees na ko lekk. Wal ibilu tunxar, gëléem nag li ci cosaan mooy dañ koy naxar, kenn du ko rendi, dañ koy loj. Fa in dubixat lam tukal, bu fekkee nit dafa ñëw rendi gëléem gi te loju ko, mu rendi ko, mu ne deesu ko lekk. Wa qad ixtulifa fi akliha, donte ne wuutees na ci lool ndax dañ ko lekkam de, waaye ci ngiru Maalik dana la dees ko lekk. Gëléem buñ ko rendi woon duñ ko lekk, waaye li wér mooy dinañ ko lekk. Wuute am na ci, li wér mooy dinañ ko lekk, dafa bàyyi li gën. Bal sax dañu wax ne gëléem, maanaam ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak kàttan gi nekk ci moom, boo ko doon rendi mën nga ko rendi ba noppi mu jóg di dem yoonam. Lu tax na li gën mooy nga naxru ko, boo ko naxree nag foofu la dooleem ji nekk, deret jooju di sànni noonu Dina sànni ba mu ne groupe, bu ko defee mu gaaw a dee. Loolu maanaam ak gaaw a deewam foofu la, lu ñu naan point foofu la moom. Amaa nag boo wuuteeg loola, dëgg la du gaaw a dee, yaa ngi koy mbugal, waaye dagan naa lekk, ndax rendi nga ko, dagg nga buli ga, dagg nga boli ga, dagg awdaa ji, deret jaa ngi sànni. Waaye loolu moo gën a yéex naxar, naxara ko gën a gaaw. Waaye kon li wér mooy ne dagan na. Mu ne wal ganamu tudbax, bu dee ganam nag muy gàtt yi, xar ak béy, liy cosaan mooy dañ koy rendi, rendi lañ koy def. Fa in nuxirat, bu fekkee dañ koo naxru, lam tukal, deesu ko lekk. Wa qad ixtulifa fi dalika aydan, mu ne loolu it wuute la. Nit bu jëloon am xar mbaa aw bëy daal di koy naxar, ci ngiru Maalik dana duñ ko lekk. Waaye ak wuute la, li wérit mooy dees na ko lekk, ndéem fa mu ko naxar foofu noonu palaasu naxar la ci sidit yooyu mu war a dagg, deret ji sànni, muy addamul masfuux bi chart. Kon bu fekkee noonu la amee, li wér dees na ko lekk, maanaam dagg na ci moom loo xam ne addamul masfuux génn na, ñu ko ñeen borom di waxe, waaye fii ngir gi la lay wax. Kon loolu moo aju ci masala nit ki bu fekkee dafa wuute ak li cosaan ci bàyyi ma bu nekk nañ koy reye. Bu tuxu ci meneen masala ne wa zakatu ma fi lbatni zakatu ummihi ida tamma xalquhu wa nabata sha'ruhu. Lan mooy àtte nga doon rendi bàyyi ma boo xam ne ba nga ko rendee ba noppi danga fekk ci biir ba doomam dafa ëmboon, xar moo xam ne dafa ëmb, ba bëy woo xam ne dafa ëmb, wala nag wala gëléem, ba nga ko rendee ba noppi di ko fees, nga fekk ci biir ba doom ja. Ndax doom ja it danga koy génn rendewaat ko? Déedéet. Mu ne la wa zakatu ma fil batni, la nekk ci biiram ak rendeem, zakatu ummihi, mooy rendi ga nga rendi ndeyam, ba nga rendee ndeyam nga ko rendi, maanaam rendi ndeyam doy na sëkk ci moom. Kon moom it lañu fekk ci biir ba dagan naa jëfandikoo, doon ne sax jaaralewuñu paaka ci putam, waaye nee na bi charte, ban charte la ci teg? Ida tamma xalquhu, na nekk loo xam ne mbindam mat na ci biiru yaayam, mat na sëkk. Wa nabata sha'ruhu, dem na ba kawar ga sax. Xam ngeen ne ab ëmb ay étape lay jaar, ah, mën ngaa rey bàyyi boo xam ne la nga fekk ci biir ba matagul wala saxagul kawar, dem na ba mbindam sax mat, loxo yeeg yépp génn na, bopp bi, mais saxagul kawar, bu boobaa doo ko jëfandikoo. Waaye bu demee ba mat sëkk ba sax kawar, maanaam daal sori na, ëmb ba sori na lool, bu boobaa dagan naa jëfandikoo, dagan naa lekk. Loolu la jublu ci lii. Xadis ñëw na ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne zakatul janini zakatu ummihi. Xadis boo xam ne al imam Abu Dawud rahimahullahu taala solo na ne zakatul janini zakatu ummihi, bàyyi ma la mu ëmb ak rendeem mooy rende nga ñuy rende ndeyam. Bu ñu rendee ndeyam rek rend nañ ko, jarul nga koy génnewaat ne loolu it faw nga rend, loo ciy rendi benn sax ba noppi ba nga rende ndeyam. Naam, mu tux ci meneen masala. Xanaa ngay rend ko di nga dem bay fees mu génn jóg dem yoonam. Ah, xaama bàyyi ko, ma yar ko, ma yar ko. Boobaa moom loolu deewul, loolu dund na, mën nga koo yar. Wal munxaniqatu bi xablin wa naxwihi wal mawqudatu bi asan wa shibhiha wal mutaraddiyatu wan natixatu wa akilatu sabu'i In balaga dhalika minha fi hadihi alwujuh mablagan la taciishu macahu lam tu'kal bi zakat, lam tu'kal bi zakatin. Mu tuxu ci meneen masala ci yi ñuy tuddee yi muy bëgg a wax. Almunxaniqatu, almunxaniqa mooy loo xam ne dafa am lu ñu tuddee ixtinaaq, mooy fatt, dafa fatt ba dee. Ah, moo tax fii mu ne bi xablin wa naxwihi, moo xam ak buum moo naju ci baat ba, buum moo ko tënk ba mu dee foofu ci fatt, wala dafa am fu mu dugg mënu faa génn, dugal fa bopp ba par exemple ba fatt dee, loolu mooy munxaniqa. Ah, buum ak leneen a si yam. Wal mawquuda bi asan wa shibiha. Al mawquuda mooy loo xam ne dafa am lu dal ci kawam mbaa mu tamponte ak dara, moo tax mu ne bi asan, moo xam aw yat lañ ko dóor, wala dafa dal tamponte ak dara, wala oto moo ko mbëkk mu daal di dee ci saasa. Wal mutaraddiya, al mutaraddiya mooy bàyyi ma boo xam ne dafa jóge fu kawe daal di daanu, comme mu jóge ci premier étage bi ne rëll ci suuf daal di dee, mbaa mu dugg ci kàmb tëb dee, wala ci teen dee ci biir, maanaam tëb daal di wadd dee, loolu mooy al mutaraddiya. Wan natiha mooy bàyyi ma boo xam ne dañ koo mbëkk mu dee, dañ koo mbëkk mu dee. Wa akilatu sabu'i, ak bàyyi ma boo xam ne am rëbb ko jàpp di ko lekk. Nga nekkoon ab sàmm di sàmm say bëy mbaa say xar ci àll bi, jékki-jékki benn till jóge fële fàdd bëy ba commencé koo lekk. Lan mooy àtteem? Mooy def loolu la bëgg a wax fii ci yii mu la wax. Mu ne la in balaga dhalika minha fi hadihi alwujuh mablagan la taciishu macahu lam tukal bi zakat. Yii mu la fi wax yee, bu fekkee danga koo fekk, waaye nanga ko fekkee loola mënatu la dund, toll na foo xam ne mi ngi dund nag mais mënatu la dund, mu ne rendi ko taxul mu dagan, rendi ko taxul ñu lekk ko. Moom loolu la ci ngiru Maalik, rendi ko taxul ñu lekk ko. Li nag li ci wér mooy ne bu fekkee nanga ko fekkee fekk nga sa ak dund, même bu fekkee ne boo ko bàyyee noonu du dund, waaye fekk nga ci moom ak dund muy dund, boo ko rendee dagan na. Yii mu la fi limal borom bi tabaraka wa taala ci ayatul maida bi mu waxee ne aya numéro 3 ci maida, xurrimat alaykum almayta, araamal nañ ci yéen lii di médd, wa laxmul xinziir, ak yàpp mbaam xuux, wa ma uhilla li gayrillah, ak lañu rey te Yàlla taxut, rey luñ ko Yàlla, rey ñu ko ci turu Yàlla. Wal munxaniqatu mooy lan la wax sànq ci lu fatt ba dee. Wal mawquudatu, al mawquuda mooy la ma la waxoon sànq, loo xam ne dara dal ci kawam wala dafa tamponte ak dara, dara mbëkk ko mu dee. Wal mutaraddiyatu, ak lu daanu jóge fu kawe daal di daanu. Wan natixatu, wala lu doon mbëkkante dee, comme ñaari xar yu mbëkkante wala ay nag. Wa ma akala sabu, ak loo xam ne rab yi fàdd comme gaynde wala till ñoo ko lekk. Lii yëpp Yàlla subhanahu wa taala nee na dafa xaraam, dafa tàmbalee ci xurrimat aleykum, xurrimat aleykum, waaye ci jeexantal ba mu indi ak exception ba mu ne illa ma zakkaytum, illa ma zakkaytum, lu dul loo xam ne yéena ko rendi.
Maanaam fekk ngeen sa ak dund rendi ko. Moo tax allaamatu Sa'di rahimahullah bi mu ñëwee ci laaya ji ne illa ma dakkaytum raaji'un li hadihi al masail. Istithna gii nii dafay dellu nee na ci yam la limal ci laaya ji yépp di munxaniqa ak mawquuda ak mutaraddiya ak natixa wa akilatu sabo ak loo xam ne lu ñu fàdd la. Mu ne ida dukkiyat wa fiha xayaatun mustaqirra, boo fekkee ci moom ak dund muy dund nga rendi ko, dagan na. Laaya ji zahir al aaya mooy dafay daganal lépp loo xam ne fekk nga ci moom ak dundu nga rendil ko sa bopp mu soog a dee. Ba nga ko rendee lay sooga la ruuga di soog a génn, xëj na sax ba nga ko rendee wéqu na ba dee ila axirihi. Waaye si gàttal fekk nga si ak dund gu sax nag, wax ñu la dund gu kii de loo xam ne da ngay sikk sàkk ndax dee naag deewul dee, nga bëgg ndawal rek ne ah lii kay ak dund ngi si. Déedéet, na nekk ak dund gu tax ñu naan ak dund, xayaat mustaqirra. Moo tax ñu ne ko xayaat mustaqirra. Du ñeent yi rek, waaye lépp luy jël àtteem. Par exemple boo doon yar ay xar, am xar moo xam ne ndeysaan dafa toog ci mburu mi ba fër, ah loolu dafay dal xar yi, jekki-jekki mu gonflé wala ñu xam ne xar mi daal ci dee la jëm, ah daasal paaka rek balaa ngay ñàkk ñaari yoon nga kii ko. Bu ko defee ba nga koy rendi ma nga doon dund deewul, ah dafa toog rek naan ah dina dund de kii xaaral mu wutali ko garab. Wala aw nag suñu mbokki pël yi toog rek di ne duma ko kii kay bàyyi ko foofu rek ba ñàkk ko. Déedéet, maanaam fii xayaat mustaqirra boo ko zakatee mooy illa ma zakkaytum, dagan naa jëfandikoo. Kon loola wax ci mbir yi di almutaraddi natixa ak yasaaju. Mu teg ci wala ba'sa lil muttarri an yakula al mayta. Laa jën ña waxoon sànq, Yàlla subhanahu wa taala dafa araamal li di médd. Ci moom ne xurrimat alaykum al mayta wa dam. Addam foofi deret mooy addamul masfuux bi ñu leen waxoon. Yàlla bi mu ne araamal nañ ci yéen médd ak deret, mooy addamul masfuux, deret jooju ñu la waxoon. Moo tax deret jooju bu desee ci bàyyi ma ba mu deewee noonu, moo tax day nekk médd. Mu teg ci masala mu ne wala ba'sa lil muttarri an yakula al mayta. Bu fekkee nag al muttar la mooy ki ñàkk pexe, ki ñàkk pexe moom amul baas dara topp ko ci mu lekk ci médd. Ki ñàkk pexe mooy ki nga xam ne ak xiif dafa toll ci moom foo xam ne ñu ngi ci diggante dund ak dee, bu lekkul day dee, loolu mooy al muttar. Bu lekkul day dee, comme mu nekkoon ci àll bi wala mu doon dox foo xam ne daal xiif naa xiif goo xam ne mi ngi ci dund ak dee, mu gis médd, mu gis médd, kooku dagan na. Yàlla subhanahu wa taala dagananal na ko mu lekk médd, illa mabturirtum ilay, comme nam ko tënkee ci yeneen i laay ba mu araamalee médd dana lu dul loo xam ne da ngeen dem ba ñàkk pexe. Kon nee na dagan na mu lekk médd bu boobaa, wa yashba, dagan na mu lekk ba suur. Loolu ak wuute la, ak wuute la. Lim ci teg wa yashba, dagan na mu lekk si ba suur, loolu ak wuute la. Yenn boroom xam-xam yi dañu ne li dagan ci moom mooy mu lekk loo xam ne dina si fatt itraaram jooju, maanaam ñàkk pexem deewam googu del dina si mucc. La mu lekk léegi tax na moom alhamdulillah ñëwaat na ci kiyam. Mu des nag ndax mën naa continuer lekk ba suur ak lam sa teg moom it, moom yamul sax si suur rek de, Nee na wa yatazawwada, même bu suuree mën na see jël ak yóbbal, ngànnaayoo ko ci li des ci yoonam woowa, ndax dane mën na koo dalaat ci yoon wi te du gis medd fu booba. Moo tax wa yatazawwada, waaye nag nee na fa in istaghna anha taraxaha, bu jëlee yóbbal ci ndawal loola nga xam ne medd la, dem ba xam ne ah léegi soxlaatu ko, ndax léegi mucc na ci xiif googu, wala yegg na ci dëkk ba mu doon jëm, wala yu mel noona, na ko sànni. Taraxaha, na ko sànni. Bu mu ne comme daganoon na fële rek te dama ko jëlaale yóbbal, ah dama ko saax rek benn yoon jëfandikoo ko, déedéet. Qaida bi borom xam ne di wax ci darura, ci baabu darurat, ndax qaida bu mag la ci sharia, ad darurat tubixu al mahdurat. Maanaam nga nekk ci nécessité ak loo xam ne mënta ñàkk, daf lay daganalal loo xam ne araamoon na ci yow, loolu ci sharia la, daf koy daganal. Waaye nag am na beneen qaida bu ko tënk, beneen règle buy wax naan ad daruratu tuqaddaru bi qadriha. Darura des koy tënk, duñ ko ubbi rek bayal ko. Maanaam yow fi sa darura toll, yow jëfandikoo ko ba génn ci xat-xat boobu nga nekkoon, dafay delluwaat ci xaraam. Moo qaida bay wax naan al amru ida daqa ittasa wa ida ittasaa daq ñooyam. Sharia maanaam mbir yi xatee xat ci yow ba mu yaatalal la, bu la ko yaatalal dala koy xatalaatal. Yow bul ubbi rek ba bañ koo bàyyi, déedéet. Daa am lu tax ñu ne la lii dagan na, ñu ne la lii dagan na, muy nécessité. Loola bu teggee ko ci yow dootul daganati. Kon moo tax ma ne la lii mu la wax fii ci ne dagan na mu lekk ci ba suur, wuutale ci boroom xam-xam. Amma jël si ak yóbbal moom, loolu lekkagu ko, da koy jël rek. Te tënkal na la ko ne boo si jëlee yóbbaale, boo demee ba xam ne yow soxlaatoo ko, danga koy sànni, maanaam mucc nga ci kii bi, danga koy sànni, doo ko jëfandikoo. Kon yóbbal gi dala ko waxee ngir lan? Ngir nga jël li gën a wóor ci ne xiif googu mën na laa dabaat fa nga jëm, xëy na sori na lool, xamoo kañ ngay yegg, wala réer nga ci àll bi sax, réer nga ci àll bi, ila axiri. Mu teg ci wala ba'sa bil intifaa, meneen masala, bi jildiha ida dubir. Ba léegi mi aj ci mayta, al mayta lay wax ba léegi, mooy medd. Medd al mayta la ñuy wax, maanaam taxfiifil ya, bokkul ak al mayita. Al mayit ak al mayt, différence bi mooy al mayt mooy lu dee ba noppi, lu dee ba noppi lañ naan mayt, mooy medd. Amma al mayit mooy lu war a dee te deewagul, lu war a dee te deewagul, boo nee tashdid yaa bi. Moo tax borom bi tabaraka wa taala waxoon Yonent bi sallallahu innaka mayyitun wa innahum mayyitun, te ba mu ko koy wax mi ngi dund. Kon lu deewagul lañ naan mayyit, ah, waaye bu xasee ba dee mayit la, mayit. Moo tax fii kon ba léegi mi wax ci almayta, muy medd, mu ne wala ba'sa bil intifaa'i bi jildiha ida dubir. Dara nekkulit ñu jëfandikoo deru medd, deru medd, waaye ci kaw charte, nee na bu fekkee wulli nañ ko, dubir, wulli lañ koy wax de, xam ngeen wulli. Comme ça tabaski gii ñu jógee, deru xar yeeg yooyu dangay gis am ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo, donte ne sax loolu dinañ si ñëw. Moom mi ngi wax ci mayta, waaye lee moom wuute amul ci ne lépp lu ñuy lekk ak ndawalam, lépp loo xam ne ndawalam dagan na, comme xar, béy, nag, gëléem, ñu rendi ko nañ ko war a rendee, jëfandikoo der ba moom wuute amu ci. Loo xam ne dagan na nga jëfandikoo ko ci lu la neex, der ba dagan na. Waaye fii almayta lay wax, medd. Medd kadalika jëfandikoo deru medd, bu fekkee ne medd Moom yi lu ñuy lekk ndawalam la. Par exemple xar bu dee medd, mbaa bëy wu dee, xar mu dee mbaa bëy wu dee medd, mbaa aw nag wu dee medd ci àll bi, nga ñëw fees der bi. Charte bi koy daganal der boobu mooy ñu wulli ko. Ida dubir, ñu wulli ko rek moo koy daganal. Boo ko wulliwul daganul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida dubiga al ihaabu faqad tahur. Deru medd buñ ko wullee day laab na. Dalika mës naa gis xar moo xam ne dafa deewoon ci kenn si soxnaam yi moomoon ko, ñu jël ko sànni. Kenn si soxnaam yi moo ko moomoon. Mu ne leen hal intafaatum bi ihaabiha, lan moo leen tere ngeen jëfandikoo deram gannaaw bu ngeen ko wullee, ndax dagan na. Kon charte bi koy daganal mooy ñu wulli ko, bu dul loola du dagan. Kon loolu mooy bàyyi ma yi nga xam ne dagan naa lekk. Amma yi nga xam ne daganu na lekk, yi nga xam ne daganu na lekk dina ñëw ci kanam lan mooy àtteem. Kon ñu taxaw ci la mu waxoon wala ba'sa bil intifaa'i bi jildiha ida dubir. Kon ñu xam ne jubluwaay bi mooy lépp loo xam dañuy lekk ndawalam. Mu ne wala yusalla alayhi wala yubaa, deesu si julli nag, deesu si julli, deesu ko jaay. Der boobu deesu si julli, deesu ko jaay. Wala waaye loolu kañ la? Comme ni ma la ko waxoon, bu fekkee ne lu ñuy lekk ndawalam la, deru xar, deru bëy, nag, gëléem, ñu rend ko nañ ko war a rendee, amul wuute ne der ba dagan na, dagan naa julli, dagan naa jënd, dagan naa jaay, ila axiri. Bu fekkee ne dafa medd waaye lu ñuy lekk ndawalam la, rendi wuñ ko, dafa medd, der ba buñ ko wullee dagan naa jëfandikoo, laab na, dagan naa jëfandikoo, laab na. Mu ne wala ba'sa bisalaati ala juludi sibaa ida dukkiyat wa bay'iha. Mu tuxu nag ci bàyyi ma yi nga xam ne moom deesu ko lekk, bal sax ci yi rëbb la bokk, te yi rëbb dafa xaraam. Naha an kulli di naabin min assibaa, lépp loo xam ne day rëbb ci bàyyi may sharia da ko xaraamal. Comme da ko xaraamal nag, deramit li wér ci waxi boroom xam mooy dafay xaraam. Fii nag moom dana la la ba'sa, maanaam dara nekkul ci deri sibaa. Sibaa yi mooy lu mel ni gaynde wala segg, ay sabo lañ nga xam ne dañuy rëbb. Deru gaynde, deru segg daganut de. Fii nag nee na la baas bu mën nga see julli, loolu la wax, loolu la wax, la baasa bi salaati ala juludi sibaa. Waaye kañ? Ida dukkiyat, bu fekkee sabo boobu dañ koo rendi niñ ko war a rendee. La baasa it wa bay'iha, di ko jaay. Waaye lii nee naa la la ko gën a wér mooy juludu sibaa, comme ni ñëwee ci xadiisi almiqdaam ibni Maadi Karib anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an lubsi juludi sibaa'i wa rukubi alayha. Xadis boo xam ne al imaam Abu Dawud soloo na ko, al imaam al Albani wéral na ko. Kadalik mu ñëw ci xadiisi Usaama, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, wala moom Usaama mu ne naha an juludi sibaa, rawahu Abu Dawud wa Tirmidi wa Nasaa'i. Usaama nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere deru li ñuy tuddee assibaa, muy rab yi rëbb, seeni der dañ koo tere. Xam deru segg la, deru gaynde la, lu mënti nekk dañ koo tere. Kon loolu mooy li wér ci xadiis al Miqdaam, mu ne dafa tere ñu koy jëfandikoo ci sol, naha an lubsi juludi sibaa wa rukubi alayha, wala di ko war. Dañ koy jëfandikoo ci mbir yu wuute, am yoo xam dañ koy sol, dañ ko defaree sax ay yére, ay jeget ila axiri, wala waruwaay. Am ñoo xam ne dañ ko daan teg ci yenn waruwaay, wala sax ay busut li ñu tuddee, di ko lal ci ay kii ak yooya, di si toog, dañ koo tere. Ndéem sabo la, ndéem sabo la, dañ koo tere. Moo tax al imaamu at-Tirmidi rahimahullahu taala bi mu indee xadis bi daf saa teg ne: wa qaala ba'du ahli al-ilmi min ashaabi an-nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa gayrihim innahum karihuu juluuda as-sibaa wa in dubiga. Mu ne lenn ci woroomi xam-xam yi, te bokk na ci ñoom saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñu dul saaba yi, ne dañoo sib. Te alkaraha inda salaf dañ ko daan utiliser ci tahrim, maanaam dafa xaraam li ñu tuddee juluudu sibaa, muy deru rab yi rëbb, wa in dubiga, même buñ ko wullee. Mu ne wa huwa qawlu Abdullah ibn al-Mubarak wa Ahmad wa Ishaq, wa shaddadu fi lubsiha wa salaati fiha. Mu ne ñu taraloon lool ci di ko sol, di ko jëfandikoo ak di si julli. Daganu nga ler nga lal deru gaynde di si julli, daganu, deru segg ila axiri. Kon loolu mooy li gën a wér li borom téere bi wax fii. Jullit ñi nag war nañoo bàyyi xel ci yi ñu jëfandikoo ci ay der yi jóge ci yeneeni réew ñu koy importer, te comme ni ma leen ko waxee léegi, der yooyu ñu koy utiliser ci mbir yu bare bare bare, moo xam ay saag la, ay dàll la, ay yére yu ñuy sol, ila axirihi. Nga bàyyi ci xel tafsil bi ñu la wax ci der, kañ lay dagan ak kañ la dul dagan, deru lu ñuy lekk ndawalam ak deru luñ dul lekk ndawalam, deru medd ndax wulli nañ ko wulli wuñ ko, war nañ ci bàyyi xel. Imagineel ngay sol loo xam ne di ko jëfandikoo fekk sobe la, ndax bu dee mayta la sobe la, bu dee wulli wuñ ko sobe la. Ah, nga gis koo xam ne dafa sol ay dàll yoo xam ne dàlli der la, mu ne la par exemple, ah xanaa du daganal nañ boo solee ay dàll moom bu jàpp jotee jarul nga koy summi, da nga koy masaa rek, te xëj na sax der la boo xam ne sobe la, loolu la sol ne moom mi ngi koy masaa, mi ngi julli di jullee sobe, ah ila axirihi. Mu teg ci masala mu mujj insha allahu taala, mu ne wa yuntafau bi suufi almaytati wa shaariha. Ba léegi mi ngi ci medd, ci medd la nekk ba léegi. Wa ma yunzacu minha fi xaali alxayaa wa ahabu ilayna an yugsal. Lan mooy àtte mbir yi nga xam ne mën nañ koo dagg ci rab bi muy dund? Ah, nee na lu ci mel ni suuf, li ñu tuddee suuf, ak shaar. Shaar mooy kawar, kawaru yenn rab yi. Bu dee ci arab am na ci rab yoo xam ne seen kawar shaar lañ koy tuddee, am yeneen ñu koy tuddee suuf. Suuf nu ngeen ko waxee? Leen mooy suuf. Mu ne dagan na ñu jëfandikoo ko. Wa ma yunzau minha, ak lépp lu ñuy jëlee ci rab woow yi, fi xaalil xayaa, jamono ja muy dund, jamono ja ñuy dund ba muy dund dañ ko daan dagg ci moom, te du nekkul loo xam ne luy dund la, comme kawar. Xam nga mën ngaa jël par exemple xar yi nga xam ne dañuy bari kawar, ñu kii leen, taay leen, jël seen kawar gi, wala lépp loo xam ne dafay nekk ci moom te liñ naan du luy dund, loolu dagan naa jëfandikoo. Loolu lu bëgg fex lu mel ne suuf ak kawar. Mooy wa yuntafa bi suufil maytati, bu fekkee medd la, dagan na nga ñëw dagg kawar googu jëfandikoo ko, donte ne medd la. Ah, mu ne wa ahabu ilayna an yughsal, donte ne li ñu gën a sopp nag mooy boo ko jëlee ba noppi na nga ko raxas, na nga ko raxas ba mu set.
Danga ko raxas ba mu set. Kon ba léegi muy wax ci medd, dagan na ñu jël ci medd loo xam ne du luy dund ci moom, maanaam du loo xam ne dund gi, maanaam moom mbaay ma bi dundam daf si def effet. Loolu borom ne ni ñu koy ràññee mooy loo xam ne boo ko daggoon ci moom du ko sax yëg, muy kawar gi par exemple, maanaam du si am métit, du ko yëg. Mu ñëwaat ne wa kuriha, avant loolu, wala yuntafau bi richiha, deesul jëfandikoo nag li ñu tuddee riche. Riche mooy ay dunqam, dunq medd. Wala bi qarniha, wala béjjën, béjjënu medd. Wa adlaafiha, wala ay weyam we. Wa anyaabiha, wala ay sellam. Ndax lan lii, lan mooy différence lii ak kawar? Ndax yii dafay day daf jeexit ci ak dundam, man dafay màgg di kii. Lii mu la fi limal nee na desu ko jëfandikoo ci medd. Boo ko fekkee ci medd desu ko jëfandikoo. Bëñ yi par exemple, ay bëñam, moo xam sell la moo xam du sell, wala béjjén, bu fekkee medd la, béjjén la, dawul nga jëfandikoo, sobe la. Bu dee medd la bu wuteeg der bi. Mu ne wa kuriha al intifaau bi anyaabil fiyala. Kuriha mooy ne nag dañoo sib nañ jëfandikoo li nga xam ne mooy sellu alfiil. Mooy lan sax? Ñay. Liñ jublu ci anyaab nag fii mooy ni ngeen koy tuddee ivoire, ah ivoire. Nee na sib nañ di ko jëfandikoo, donte ne wa qad uxtulifa fi dalik, donte ne wuute nañ ci loola. Ivoire dañ see wuute, waaye ci ngiru Maalik dañ koo sib. Sib nañ jëfandikoo ivoire. Bu ñu waxee ci ivoire, moom ñay nag ci jëmmi boppam dagan na wala dagan? Ñay dagan na. Ala kulli xaal, al jumhur dañoo jëm ci ne ñee dafa bokk ci asibaa, daganul, dafa xaraam. Al jumhur dañoo jëm ci ne asibaa, ñay dafa bokk ci asibaa, dafay dugg ci xadis bay wax ne, maanaam amuñu xadis boo xam ne bu spécial la di tudd ñay, waaye dafay dugg ci umumu xadis ba wax ne naha an kulli di naabin min assibaa. Mu ne ñu ne ñay daf fay dugg ci xadis boobu ndax dafa bokk ci asabo, dafay fàdd. Ba mu des kuñ naan ash-Sha'bi, moom da ko daan daganal, ak benn riwaaya ci ngiru Malik. Am na ñu jëlee ci Malik ne daan na wax ne dafa dagan, waaye al allaamatu ash-Shinqiti rahimahullahu taala dana li wér ñu jëlee ko ci Malik mooy ne dafay ànd ak jumhur ci ne ñay dafa xaraam. Ci xaraam googu moo tax fii mu ne la sellam yooyu dañ koy sibit, ivoire dañ koy sib ci jëfandikoo ko. Kon ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ñu xam ne loolu mooy àtteem ci buñ siy def yeneeni mbir, nit ñi di ko jëfandikoo di ko takk. Ci ñu koy xaraamal dañu jàpp ne kon sobe la, dañu jàpp ne sobe la, boo ko takkee yaa ngeeg sobe. Kon loolu mooy li wér ci masala moom yi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.